Ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel RTV Dakar, ñuy am mbégte kontaante ci jàkkaarloo ak yéen ci émission bi nga xamante ni àdduna ñooñu ko yàgg demandé, doon ko xaar. Premier numéro bi tey ñu ñëw di ko am ak ki nga xamante ni moom mooy Ahmed Deme numéro 2. Mbokk yi nag, émission bi mi ngi tudd Dongali. Buñ nee Dongali nag, sa xel dem ci njuug, sa xel dem ci aada, sa xel dem ci cosaan, sa xel dem ci ñaari mbër yi nga xamante ni ñi ngi simmeeku taxaw ba kenn ku nekk daal di boot sa cumukaay, ñëw war a dëggal sa bopp, fas yéene bëre ki nga xamante ni moom mooy sa adversaire. Mbokk yi, bu leen di fàttee bës tous cloche notification bi, lépp lu jëm ci wàllu làmb, lépp lu jëm ci aada, lépp lu jëm ci cosaan, ngeen koy am fii ci seen site internet bi nga xamante ni àdduna da koy bàyyi xel, muy RTV Dakar. Ngeen ànd si seen xarit ak seen doomu ndey Ndiaga Star. Tey nag maa ngi fii ci Thiaroye, seet si Ahmed Deme numéro 2. Ñi ne nañ champion la, ñi ne nañ di champion, ñi ne nañ def na dara ci làmb, ñi ne nañ def la deful dara ci làmb, waaye dara du leen ci raw ak Ndiaga Star. Ahmed Deme, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla, di la nuyu, sant suñu ñaari wayjur, di ñaanal suñu wayjur wu góor, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaar ko àjjana. Yàlla bàyyi fi sama yaay ba si kanam kanam kanam. Sama ndijaay Jibi Wade tamit maa ngi koy ñaanal Yàlla wéral ay cëram, kàttanal ko ba mu jugaat si kàttanu Yàlla.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yëkkati ba mu jugaat ci kàttanu Yàlla, muy am solo. Ahmed Deme, ñu bëgg a xam ban année nga dugg ci làmb.
Waaw, man làmb maa ngi ci dugg 2012 laa dugg ci làmb.
2012.
Waaw, 2012 laa dugg ci làmb. Maa ngi doon bëree fii Caaray, fii laa jëkk a bëree. Waaw, bi ñu demee demee dem ba Yàlla bi dara teewul, ñu commencé génn di dem ci dëkki ndox yi dafa bëri ji.
Di bëre mbapat.
Waaw, Yàlla def Diofior laa jëkk finaaloo 2012.
2012.
Waaw, fa laa jëkk finaaloo làmbi séeréer. Waaw.
Ba nga finaaloo làmbi séeréer.
Waaw.
Léegi nga jóge fa ñëw fan?
Moo fa jógee après demaat naa fi Jonwaar, demaat naa fi Jonwaar, demaat côté Fatick bi, ndox mi daal ba Ñoojoor sax dem naa fa.
Ndox mi daal nga toppoon di bëre foofu mbapat.
Waaw, di compétir, waaw.
Di compétir. Léegi sa premier combat ban année la arène?
Sama premier combat arène bi ma jugee Diof boobu, laat mu ngi may woowee, mu ngi ma woowee Diofior, ci compétition la ma fekkoon.
Abdoulaye
Waaw, boobu maa ngi bëre Jabel Diouf. Waaw, ñu naan ka Njee.
Dëgg la.
Waaw, moom laa jëkk daan sama combat arène. Waaw.
Ku ko tëggoon?
Promoteur kii moo ko tëggoon, sëñ Modou Niang moo ko tëggoon.
Sëñ Modou Niang.
Waaw.
Ok.
Moo tëggoon làmb boobu.
Léegi nga jóge fa boobu ba léegi, nga mën a xayma ci combat yaay am ci ñaata combat?
Maa ngi bëree sept combat laa am.
Sept combat.
Waaw.
Ñaata victoire?
Am naa six, cinq, cinq.
Cinq.
Waaw, parce que bii mooy septième combat bi. Waaw, am naa cinq victoire, benn défaite.
Benn défaite.
Waaw.
Waaw, yaakaar naa palmarès la boo xamante ni am na solo. Lu waral ba nga bàyyi mbër yëpp dem tuddee sa bopp Ahmed Deme?
Waaw, parce que daanaka ginnaaw Yàlla ak yonent bi, parce que Ahmed bu dul Sóora mi dëkk fii, Sóora maa ngi koy nuyu tamit, moom moomu jëkk a indi la avance mook kii Allah Diop. Suñu benn gannaaw mu ngi Maroc, ñu ngi koy nuyu. Ñu fayoon ma 10 000 francs, moom moo indi woon avance bi, ne ma da ngay takk ngemb, da ngay dem bëri ji. Waaw, loolu moo gën a yokk a tax ma dugg ci làmb. Après nag ci lañ commencé ànd ak Ahmed sunu mag ak ñun ñii suñuy morom nii di dem di bëri ji nag. Waaw, licence bi may bëree, Ahmed sax moo ko defar.
Ahmed Deme moo ko defar.
Waaw, moo defar licence bi.
Kon kóllëre moom moo dox seen diggante, parce que nu ma xoolee dëkkuwaay bi tamit dafa mel ni mbokk daf ciy faral di am, parce que souvent lébu yi ñoom ñëpp ay mbokk la ñu nekk.
Waaw, Ahmed Deme ma daanaka sax man ak moom ay mbokk la, parce que yaayam mooy sama taawu ñoom papa.
Ndeysaan.
Yaayam ak sama papa ñoo bokk ndey ak baay. Waaw.
Dëgg la.
Xam nga loolu mbokk la.
Waaw, loolu moom mbokk la.
Waaw, ok.
Léegi liñ naan mbokk ndey moo koy jur. Te lu dagg lu nekk tamit moroom ma lay fekki.
Dëgg la.
Waaw, lu am solo la. Tey bëre bi nga xamante ni tamit moom moo nekk ci Ahmed Deme muy ndaanaan, tey nga bàyyi ñëpp tuddee ko sa bopp, est-ce que tey ndaanaan loolu am nga loo jàpp ni yow jël nga ko ci moom ba tax nga mën cee dégg daal ci làmb?
Waaw, parce que jël nañ ko si moom, Yàlla def na loolu. Parce que ñun ku ñu xam dëgg-dëgg xam ne ay bërikat lan, parce que tey booy dem ci lutte simple, bay egg si ay demi final, bay taxaw final wala quart de finale, loolu cuune du ko def.
Dëgg la.
Waaw. Man capitaine équipe nationale sax daan naa ko.
Daan nga ko.
Waaw, Moussa Faye.
Mais est-ce que tamit yemul ci daan naa ko rek? Léeg-léeg nga seeti mbër mun la toj naa mbapat bi, te biir néegam sax takku fa ngemb, daa màgg rek dem bëri ji.
Non, man moom mbapat moom dëgg Yàlla moom am naa si ay trophée moom. Lu mu gàtt gàtt moom am naa si Lu mu gàtt gàtt am naa si ñetti nag.
Damay seeti vidéo yi après de ñu xool ba xam. Ndeysaan.
Waaw, te jël naa si tamit xaalis. Waaw, Yàlla moom doon na ma suturaal. Andi naa fi ay saakuy ceeb, ay rajo.
Waaw. Làmb moom Yàlla mu ngi ma si suturaal daal.
Yàlla mu ngi la gis.
Waaw.
Mais la moo tax boobu ba léegi bëre bi xaw a yéex? Souvent boo bëree da ngay gis say morom dañuy bëree ñaari yoon ci saison bi ba ñett, mais yow sa benn combat ci saison rek dafay nekk loo xamante dafay yéex.
Waaw, parce que loolu boo xoolee lépp ci adversaire yi la tamit, parce que dañuy doxal Ahmed Deme numéro 2 combat. Ba dem ba si biir mbër mi jékki ne mënatu la bëre. Yow nag waaw, yow doo xam affaire bi lu muy nuru quoi.
Mënatul bëre Dafa blessé wala mënatul bëre ci daf laa ragal?
Waaw, man damay jàpp ne sax ñoom dañ maa ragal quoi.
Loolu nga jàpp.
Waaw, man loolu laay jàpp.
Mais mun na ko bañ a nekk.
Mën na kaa bañ a nekk. Parce que premier adversaire bi ma joxoon moom mu ngi ne dafa feebar, mais yow da ngaa feebar nga ñëw si làmb di bàkku. Andi mbër.
Mais est-ce que mbër mi daa am fu mu ko toll rek ba tax mënul ñàkk bañ a teew ci stade bi?
Ah, affaire doy na waar, parce que saa yenn adversaire yi dañuy bëgg lu yomb quoi.
Déjà.
Parce que ñu ñëpp ay xale lañ. Bëri dóor lañ wax. Te dañoo war a ñëw ñu mayante xaalis parce que làmb yàggul quoi. Waaw. Ñun ñëpp ñoo bokk aar bi.
Waaw, yéen a bokk aar bi. Xam nga tey sa génération boo xoolee ñoom ñoo ëpp ci làmb ji. Te gis nañ moytonte bi, gis nañ ku nekk bëgg a am yoon boo xamante ni moom moo lay gën a mën a yeggale sa kaw vite fait. Xam nga tey nit tamit boo xoolee yoon bi la gën a arrangé. Day boo ko bëggee jël tamit dañ la koy nangul. Loolu tamit est-ce que nekkul ci degré ménagère bi nga xamante ni tey mi ngi koy am ci taxawaay ci mbër mi?
Waaw, peut-être tamit loolu mën naa nekk, parce que fii bëri na ay mbër yu bëri yoo xam ne Yàlla xam ne dañ may wax ak ñoom combat. Ba combat bi sotti ba ñuy dem ba jël dellu lu jëli avance ñu delloo ko. Ba si Ada Fass, Ada Fass sama combat ak moom Sambay tëgg na ko. Ba combat bi taxaw, ñoom bi ñu demee ñu yóbbu sama photo, entraîneur am gis ka ak moom mu ne man du ma bëri ak kii.
Loolu ban année la?
Bi muy jël Onde le Fou, bi ko Onde le Fou di dóor mu daan.
Onde le Fou di daan, waaw.
Waaw, boobu man ak moom ñoo waroon a bëre.
Yéen a waroon bëri.
Waaw.
Mais man yàggul dara gis naa Ada Fass, mais Ada Fass tamit bu la ëppul ëppoo ko de. Est-ce que am na lu mu war a mën a ragal ci yow ba tax mu war a mën a delloo sa avance?
Non, boobu combat bi taxoon na si ñoom la yàqoo. Li may wax nii Sambay promoteur mu ngi may dégg, si koor laa nekk. Waaw, Sambay moom moo ba place am, maa ngi ànd ak sama benn grand, maa ngi koy nuyu sax, Paate. Paate moom oo ma ànd ba man ak moom ba foofu. Sambay ne ma pare nga, ma ne ko man oo laat combat du yàqoo si man. Ñu ne kon combat bi taxaw na, ma ñëw. Sambay ne ma Ada Fass nee na kële lay jëli.
Onde le Fou.
Onde le Fou lay jëli.
Est-ce que xam naa dafa gis ne xëy na Onde, est-ce que gëstu nga ba xam est-ce que ñaari kase yi tolloo nañ tamit?
Non, par rapport ak ñaari kase yi man moom aw ma problème mu kase moom. Sambay bi mu waxtaanee man moo nekk waxtaan Waaw.
Comme kase biñ ko fay. Ci yow ak biñ ko fay ci Onde le Fou.
Non, xëy na daa yaakaaroon loolu moo gën a yomb.
Moo gën a yomb daal ci bëre bi.
Te Onde foofu moom mooy man maay moom, gis nga ba mu demee lam fa daj. Waaw, xam naa loolu la.
Yaa ko day doom ndey gi.
Waaw.
Kon après da ngaa mujj dem sotle Onde pour mu mun ko daan.
Waaw.
Lu mu gàtt gàtt sax mun a xelam mën a nekkaat ci yow, mu mën a bëre waat ak yow.
Mu bëree man, waaw.
Ndeysaan. Waaw, loolu lu am solo la parce que boo xoolee tey moytonte bi ci làmb bu ñu ko wàññee rek ak promoteurs yi nga xam ne dañuy faral di am seeni mbër. Di leen tëggal, di leen wutal yoon, moo tax làmb ji xaw a xat. Mais tey say adversaire yu bëri, man des fois ma tudd sax mbër ne ko ak Ahmed Deme, mun maa kooku soo ko suñ ko joxee bis dafay lewet. Maanaam du ambiance al làmb ji. Moo tax ñu si bëri dañuy xooli booy am coow. Loolu yow est-ce que taxul tamit say combat yéex?
Waaw, peut-être xam nga ñun.
Xam nga tey bu la promoteur joxee combat tamit ngay wane yar ak teggin xaw a def selaw tamit, loolu tamit amateur yi tamit.
Waaw, loolu tamit xam nga tey ñun ak ñun nu yare rek, ku si nekk ak ñun la yare quoi. Parce que yow boo xoolee mbëri lébu yi amaana sax li gars yi def nii duñ ko def. Seeni coow maanaam bëriwul. Parce que ku leen xam rek ci fulla ak fayda, bëre jom daan ñibbi, ñoom loolu lan xam.
Ay bandi géew lan quoi.
Mais pour ay waaw. Di nekk fii di comédien, non non. Parce que loolu waral booy yi bari duñ jël mbëri lébu yi. Koo ci wax danaa la booy yi dañoo mën a bëre te dañuy xeex, dañuy bëre. Waaw, mais nag gars yi dañuy xoole fi mu gën a yomb, di xool comédien yi pour mën a àgg si kaw. Yenn saa da ngay gis sax ku si bëre koo xam ne kii da lay wóor ne kii li magee sa parents yi bariwul quoi. Waaw, billaahi.
Waaw, parce que li ñu naan grand contre petit, xam naa tamit moom mooy waral loolu. Mais est-ce que mës nga bëree ci làmb ba sentir na tey dagg nañ la loo xamante ni nii tey metti na la?
Non, man moom bu ma waxee dëgg rek, làmb ji bu ma juumul li ma si dagg non bariwul de. Déedéet.
Luy waral dagg bi du bari?
Parce que man damay ñëw toppa règlement yi. Parce que heure booy ñëw sa ménager da lay oo ne la diw, boo defee li dina la dagg, boo tardé heure sàngam dina la dagg. Man damay pare si côté yëpp. Benn daal laa fàttaliku fu ma daggee mooy sama combat Pape Robo, coup régulier boobu ma ko dóor. Foofu moom dagg naan ma parce que coup bi ma ko dóor at bi dafa sifflé.
At bi dafa sifflé ba pare.
Waaw kay. Mais bu dul loolu moom wax dëgg Yàlla sentir ma fu ma mas a dagg rek.
Kon mbër yi nga xamante ne dañuy jooy dagg yi ñu leen di dagg ba ci combat Madjing Kayre bi paas ak Ardo. Ardo def na préparation mystique presque une heure de temps.
Teg loo xamante ni mbër yi mag yi sax gëj nañ koo teg ci làmb. Mu dem bëre, ñu daan ko. Te yéen li ñu leen di fay bariwul. Kon jaadu na ngeen di bàyyi xel seen préparation mystique. Avant ngeen di ñëw ci encercle bi, seen cumukaay ngeen mën fa def seen wàccaay ba boo leen ñëwee daanaka rek doo leen fa tardeel amateur yi, doo leen tardeel arbitre yi tamit.
Parce que loolu dëgg la tamit, parce que gis naa Bombardier di ko kaas tamit ak Eumeu Sène. Parce que mbër mi tamit, wax dëgg Yàlla, CNG am na foo xam ne nii mën na ne ñoom ñun ñooy tooñ. Parce que tey CNG bu ne la tant de butéel ngay teg ci géew bi, heure bii laa la may, kon yow war ngaa mën a dox ci règlement yooyu.
Respecté ko, dëgg la.
Waaw, respecté ko, dëgg la. Mais ñoom tamit am na benn côté boo xam ne dañuy comprendre mbëri, parce que ku si nekk da ngay indi. Kii ne la diw butéel bi nii ngay def, kayit gii nii ngay def. Waaw, ñu may ñu xam nga temps bu xaw a gudd tuuti quoi, parce que liñ ni fay, comme ni nga ko waxee rek, matul dara.
Dëgg la.
Boo si bëggee jël si ay oto, togg si ay añ, regroupement mbër yaa ma gën a xam, boo amul ku la jàppale day métti benn côté.
Mais dinañ leen faral di seen xar matt yéen tamit, est-ce que du moo leen di taxawal? Xam nga mbëri moom ku ci am combat, autorité bu nekk di nga ko woo ci réew mi.
Waaw, parce que xam nga rek.
Wala autorité yi dañ laa sori.
Day toll foofu, waaw. Yenn saa yi gars yi toog nii, billaay, ñoom ñooy dem ci géej gi. Wóor na Yàlla, def ay njaayloo, xam nga, di ci jàpp ñi toog nii.
Njaayloo mooy la?
Maanaam ñoom ñooy tëmbal seeni gaal. Bu ñu tëmbalee seeni gaal tey jii, bu ñu demoon, bu ñu amoon 200 000, dañuy ñëw jox la ko, wala 100 000, dañuy ñëw jox la ko, duñu yóbbu seen kër dara. Waaw, di la jàppale. Bu dul loolu, ñoom Papa Ndoye tamit ñoo si jàppa. Ay ñoom Ali, ñoom Papa Laji Kan, ñooñu noonu. Waa Espagne tamit dama fa am mafia, Yàlla xam na ko.
Espagne.
Espagne, waaw.
Mus nañ ñëw seetaan salaam.
Ñoo am na koo xam ne ñëw na sax. Almaami moom mu ngi fi.
Ndeysaan.
Waaw. Am ñoom Ameth Mbaye ak ñoom Pape Modou. Sama doomu nijaay, ñoom Pape Cissé, ñoom Faye, ñoom ñëpp.
Dëgg la, yow mos nga bëre grand combat?
Man mosuma bëri grand combat nag. Bii moo doon sama.
Parce que yow sa morom yu bëri nag dañuy ba neexul, mais dañ la fi bàyyi, parce que boo xoolee tey ñoom ñaa bu ndaw, ñoom ñëpp ñi si bëri bëri nañ ay grand combat. Mais boobu ba léegi yow ay avant spécial, spécial, avant spécial, spécial. Est-ce que nekkul ci problème de code de popularité?
Waaw, loolu tamit da ciy jouer quoi, te par rapport ak mbër yële ak ñun, damay jàpp ne si ñoom rayoo ñu dara. Man pour man sax xale laa, dara jomb ma ko waa.
Te yaa ngi def mobiliser bi nga xamante ni permettre na la nga war a mën a bëri grand combat.
Bu baax kay, parce que moo waral ñun ñu amoon grand combat bii nii. Yàlla xam na ko, booy yëpp dañoo préparé woon, defar seeni t-shirt. Da ngay imaginer dëkk bi neexul, booy ku si nekk t-shirt bu ne nga defal ko 6000 francs, bëgg a jënd billet dem stade. Combat bi nii xëy na Yàlla mooy dogal, mais su ma si Yàlla defoon jàmm ba ma génne mbooloo mi, non, boobaa dinañ xam ne Ahmed Deme numéro 2 beneen taxawaay la amoon.
Mbaaru beneen taxawaay la woon.
Parce que waa ñangal yi ak waa Bargny ñëpp ku ne dañ ma doon Billaahi.
waaj. Yow bu dee da nga am combat, ñaata séance ngay faral di entraîner?
Man moom, wax dëgg Yàlla, du ma fen moom. Bu ma amee combat, fajar damay dem saal, ngoon ma dem géej. Yenn saa yi ñu jël ci semaine boo xamante ni dañuy jël oto dem diina, waaw.
Dem diina.
Waaw, di
Mun nga dóor ñaar kër, mun nga dóor ñett.
Waaw.
Bu fekkee amoo combat?
Su ma amul combat sax, ñun moom amuñu loolu, ñun dañ kaa tàmm sax. Habitude boobu amuñu ko moom. Dañuy entraînement salle, entraînement géej. Waaw. Ñaari séance.
Waaw, parce que loolu dafay tax tey bu la làmb bettee rek, day fekk nga mën a pare, ndax mbër mu ndaw du préparé.
Day pare.
Dafay pare. Ndax bu fekkee catégorie bi nga xamante ni tey pour ñu génn ci làmb, ku nekk yaa ngi bëgg a wane sa bopp. Loo bàyyi lu ndaw rek, sa morom dina ko jël te daf lay bàyyi ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax loolu tamit dafay nekk loo xamante ni lu amaam solo la. Mais tey boo xoolee ci sa carrière, am na làmb yoo xamante ni bëri nga ko, làmb mi ngi lay xam. Mais bëri na mbër yoo xamante ni nii soowuñu ci bëri ak yow. Soowuñu ci bëri ak yow, ci xeex bi la wala ci bëre bi la wala ci ñoom dañuy jàpp ne buñ bëree ak yow du leen yóbbu fenn.
Non, maanaam gars yi ñoo soxlawul lu métti. Gars yi mun xamee ne adversaire bi yombul, duñ ko jël. Waaw, ñoom daal bu na xamee ne lii dafa yomba, dañ na kat jox leen ma diw. Mais bu ñu xamee ne adversaire bi su ma ko jëlee dama fay daj ay coono. Li la déggee naan man du ma maye dara. Man noonu laa mel, man du ma maye dara. Man bëgguma
doo maye dara.
Billaahi.
Ah, mais mbëri tamit de doo maye dara, mais tamit ñoom ñu siy bëri ci yow doo maye, duñ maye dara. Parce que boo xoolee combat yi amateurs yi gën a bëgg yëpp si sa génération la ñuy doon par rapport ak mbër yi mag yi nga xam ne seen làmb dafay faral di yéex ah.
Mais man tamit sama génération, ku ci dox Ahmed Deme numéro 2 doo ko nangu. Ñaabu ndaw mi seeti nañ.
Seeti nañ.
Mbañ Kéré tamit ñu ngi doon dox sama combat moom, mais ñoom la ñuy laaj duñ leen ko fay.
Maanaam dañuy laaj loo xamante ni promoteur bi yoru ko.
Waaw.
Ah, mais est-ce que nekkul
Maanaam kase boobu àggaguñu foofu.
Àggaguñ fa.
Waaw.
Da ngaa gis ne dañ koy laaj pour bëgg a tàqali ko promoteur.
Waaw kay.
Waaw, loolu yëpp dina leer parce que waxtaan bi duñ ci doyal. Xam naa ci biir loolu dañuy dem seeti sa combat bi nga xamante ni yaa ngi ko mujjee ak bëree ak sa adversaire bi, nu mu tuddati sax?
Toujours pare.
Toujours pare. Mu nekkoon làmb joo xamante ni nii tey amateurs yi doon nañ ci séentu bëre. Mais gis nañ fi nga xamante ni foofu la mujjee. Ma ànd ak sama technicien bi rek ñu seetaan ko, après ñëwaat wéyal waxtaan bi. Ay ca, let's go.
Waaw, dañoo weccoo coup franc yi ndeysaan. Tir pare ba léegi ak Amath Deme numéro 2. Eh, coup mouchoir. La ilaha illallah. Fan la jàpp si ah ki mbal coup mouchoir. Tir pare nga moytul, moytul tir pare. Kaaw na, kaaw na. Oh. Arbitre li muy tiré.
Ayca, gis ngeen ko, mu nekk làmb joo xamante ni amateurs yi dañoo kontaan. Ah, kenn ku ci nekk sax say fans dañoo bég, donte am na ndam ci toujours pare, mais toujours ndam pare tamit démérité wul, ndaanaan la, champion la. Mën nga ma ñëwal ci ni nga bëreeg toujours pare?
Waaw, toujours pare dañoo leewaatoo man ak moom. Mu daw gëdd ma, ma daal di arrière mel ni ku ko ragal. Après si la déclenché waat gauche, ma arrière. Si lay ñëwaat, ma daje ak moom, daal di dóor gauche. Si laa daw jàpp ngembali, sama ñaar loxo daje. Ma jàpp ko ba mu wóor di zongale. Fi may zongale sengoor gi daal di yolo, ma tegaat sama loxo. Après si laa ko jàpp, ñu jàppante, mu dóor ma, ma korka, ma dóor ñaari uppercut, mu xaw a joxe boppam, ma enchaîné waat beneen uppercut, dóor ko, ma xam ne kii kaawoon na, ma ñëw rek wañ ko mu tëdd.
Nga wañ ko mu tëdd, loolu moom moo jeexal combat. Moom tamit jàmbaar la. Parce que gis nañ xeex bi yéen ñaar ngeen privilégié woon ko, dóoral ma dóor, moom tamit bàyyiwul benn yoon. Mais da nga gis ni xaw na jël coup boo xamante ni xaw na déséquilibré pour nga bañ a continuer xeex bi tamit, leneen di la ci fekk. Nga daal di koy xaw a fàqat, bëreeg moom bëre bu sew. Man bëre bu sew bi laa ko tuddee.
Waaw.
Ba li ci xew daal di ci xew.
Waaw, noonu la demee nag. Bi ma sentir ne kaawoo na rek, ci laa ko baraake sama côté gauche rek. Mu daal tëdd. Ma dem bàyyi ko fa.
Nga dem, mais est-ce que da nga ko xawoon sàcc doole tuuti ci combat bi?
Non, moom sax man dama kaa man xam naa ne kii man maa ko ëpp doole. Man sama adversaire bu ñu jàppantee wala yow su ma la xoolee rek, dinaa xam ne yow man maa la ëpp doole. Man xamoon naa ne kii man maa ko ëpp doole. Après promoteur bi woo ma, waxtaan ak man, moom tamit mu doon ku baax, maa ngi koy nuyu. Sama mbokku taalibe Seex la quoi.
Ndeysaan.
Ku baax la, Yàlla xam na ko. Waaw, ma ne ko nag lu ci mënti am après nag bu ñuy bëri lawaat moom dañuy jox avance quoi, parce que préparation làmb dafa métti. Mu ne ma dinaa la woo, dinañ waxtaan. Ma ne ko waaw. Boobu ba léegi nag déggaatuma.
Boobu ba léegi déggante wu leen.
Waaw.
Mais est-ce que ba mu yëkkati woon na avance li ngeen waxaale woon daal, moitié bi joxoon na leen ko?
Waaw, jox nañu avance.
Mais est-ce que yéen boobu moom régularisé woon na CNG?
Boobu moom ne régulariser na CNG parce que si li ma yaakaar bokk, parce que ku la laaj licence CNG balaa combat taxaw faaw ñu régulariser ko. Waaw, ma jox sama ménagère sama licence, mu régulariser combat parce que moo ma tere woon a bëri simple. Man sama làmb simple laa jëkk taf sax ka arène.
Moom nga njëkk a taf.
Waaw.
Pour bëgg di ci compétir.
Pour bëgg di ci compétir, waaw.
Léegi est-ce que parce que damaa yaakaar ni bu fekkee jox na la avance, jox sa adversaire avance, yëkkati seen reliquat yóbbu CNG régulariser, frais de organisation moo koy dese, te buñ nee suba la combat mën na ko def. Loolu yëpp bu ko defee, yaakaar naa réunion bu ñu war a def ci stade bi warut mun a annuler combat bu.
Waaw, parce que loolu nga wax tamit dëgg la, parce que man li ma yaakaar xëy na ñoom tamit danoo wax seeni wax. Parce que tey CNG maa ngi lay nuyu tamit parce que dañuy def lu rafet. Léegi ñoom liñ xewal maanaam yow boo tëggee làmb da ngay indi reliquat mbër yi yëpp nga teg ko foofu.
Nga bàyyi ko fa.
Waaw, ak frais organisation bi nga wax.
Pour nga bañ a yoreel kenn.
Pour nga bañ a yoreel kenn. Man nag si li ma yaakaar boog damaa yaakaar ne ñoom dañoo am ak waa CNG problème boobu pour deseel gars yi xaalis, CNG bañ. Parce que man
Parce que bu njëkk promoteur dañ daan tëgg, bëgg suñ gañee. Jox si buñ nee bu suba wala gannaaw suba ñu jox mbër mi reliquat.
Waaw.
Te buñ ci perte yow bu boobaa da ngay topp seen ginnaaw di daw.
Di daw, waaw, loolu
Moo tax CNG day bëgg soo tëggee combat ba pare reliquat bi ñoom ñoo koy joxe. Yow tamit su yow mbër mi buñ lay dagg, sa reliquat foofu lañ la koy dagg.
Fa lañ koy dagge, waaw.
Mais bu dee reliquat bi duggul moom combat du mën a taxaw.
Non, loolu laa xalaat nag. Ma ne kon après bi ma demee ba si bi ma toogee sama ménager dama koy woo ba sonn dama ko jot. Mu jege Ahmed moo ko place daal koy jot. Ma ne ko yow lan moo tax su ma lay woo doo ma jël?
Mu ne xaw ma damaa jàppoon nanga ma ne ko boo jàppee nga ñëw fekk si téléphone 10 appel.
Dëgg la.
War ngaa xam ne ki lay oo solal na la, lan moo tax defoo le tout pour oo ma? Si ay waxam moom mu ne daa am si lu mu nekkoon moom si ay waxam.
Mu ne daa am ci lu mu nekkoon.
Waaw.
Mais yow sa adversaire jotoo leen a déggante ci combat bi?
Sama adversaire toog nañ benn plateau ba na war kaa invité. Man ak moom, moom sa jour boobu tamit ñëwul. Man mi maa fa mujjee nekk ak Papa Kane numéro 2. Après ñu invité ñu ci plateau bi. Moom nag xaw ma nag lu ko téye. Waaw.
Mais tey bu la promoteur bi woon pour bëgg a waxtaan ak yow, di nga accepter loolu pour mu fexe combat bi mën a am?
Man bu ma amoon beneen combat sax moo ma gënal, parce que kii ma jël nii Yàlla xam na ka xëy na damaa bëgg a bëri rek. Waaw, mais man ak moom sax du ay combat, parce que ki ma jëkkoon a bëreel sax man moo ma gënaloon ma am kooku.
Nga am kooku.
Waaw.
Tey bu dul moom tey yan adversaire nga jàpp ne tey war nañ la mën a booleeg moom nga bëri?
Waaw, man bu ma joxee ñaar deux ma war damaa mën a bëri ak moom.
Ñaar deux wala ñaar bu ndaw ngay wax?
Waaw.
Ñaar bu ndaw.
Waaw.
Bi mujjee daan rëm.
Waaw.
Non, kooku est-ce que dina xool Ahmed Deme numéro 2?
Non, pourquoi?
Ah, mais attention ak ci ñaa bu ndaw ci li mu jógee.
Mais moom deful lu ma deful si làmb, maa ko bay combat.
Ñaa bu ndaw dafa toog ci ay dynamique de victoire. Te instant yi nii su ma juumul dégg naa Makan ne ko spécial combat Gris Bordeaux Balla Gaye yow laa ko jox, kon man maa ngi lay wutal adversaire. Kon fi ñuy wax ak yow moom amagul adversaire.
Waaw, léegi na Makan ñëw na décrocher combat boobu, parce que moom 4 5 combat la am. Man maa ngi 7 combat. Ñaa bu ndaw 5 combat la am. Waaw.
Kon Makan daal bu ñëwee seet si Ahmed Deme numéro 2, Ahmed Deme numéro 2 pare na pour bëree ñaa bu ndaw ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye. Mais cëfër cëfër ñaa bu ndaw, est-ce que attan nga ko?
Non, moom laa wax moom, est-ce que attan na ma?
Ca dégg ga rek ca géwale gi.
Non, loolu dara si lamb.
Mu ñëw Lac de Guiers ëmb ko, yóbbu ko géej naan ko def yaa naan sama ndox.
Ah, man boobaa am na damay ëmb rek ak ñoom baaba ñëw nag ñoom rek rek yaa ba gën a xam. Waaw.
Léegi bu dul ñaa bu ndaw.
Bu dul ñaa bu ndaw. Bu dul ñaa bu ndaw, man adversaire tamit bari nañ fi, du moom rek laay cité. Même Tafa Mbër sax bu ñëwee.
Tafa Mbër.
Waaw.
Mi bëreek bërki Dembo Ndiaye Liss Ndiago.
Waaw.
Non, Tafa Mbër xam nga ne bi muy bëreek Liss Ndiago dafa jël défaite ci Ada Fass, bëreek Liss Ndiago. Gis nga nam demee. Bu ko xool xam ni peut-être làmb la quoi, mais xaw nañ bañ a nekk naataango.
Non.
Tafa Mbër nga xool ko war a mën a dugg ci moom ak dayoom.
Ñoom ñooñu ñëpp ku ma si bañ loolu maa bañ, parce que ñoom ñëpp bëri nañ ma avant, man bëri naa avant grand combat, ñoom ñoo ma jëkk a bëre. Bokk na ñaari journée yoo xam ne Tafa Mbër moom moo ma jëkk a bëre.
Moom moo la njëkk a bëre.
Waaw, xëy na damaa bëgg a bëre rek comme ni ko kii waxee, mais du yoon sax may toog sax di laaj ñooñu.
Ah, mais mbër bu xamee adversaire am tamit dafay neex a wutal combat.
Waaw, loolay problème.
Même ay jamono sax doon naa dégg ñu doon wax sa digganteeg caat bu Waalo. Combat bu neex la, mais ba léegi xamuñu fu mujjee.
Mais nag après moom ba ci biir moom moo doon xool naan nan ma jox Brise de Mer.
Caat bu Waalo.
Waaw. Te moom mas sama kaa fekk benn mbappat sox boobu maa fa demi finalu mbappat sox boobu sax ñëw woon sax pour bëre, damaa ñëwoon pour seetaan si nii rek. Sox ne ma mbër looy xaar, takkal jàpp si. Ma ñëw daan fa ay champion. Waaw, ñoo xam ne ñoom xam nañ li may wax. Waaw, daal leen fa ay jëlee rëy. Mujjee ñàkk demi final. Moom fa mu toog am benn sama benn xarit mu ngi ko dégg mu naan man kii rek laa bëgg a bëreel arène. Ma nekk ah si moom lay dépendre rek de.
Mais yow pare nga pour bëreeg moom?
Yàgg na man amul lu may
Jaay la fi taxañ Ama bu Malika de.
Non, seetaan naa combat ba kooku kay ni muy bëree moom sax neex na ma.
Neex na la.
Waaw.
Te xaw ngeen a xaw a nduróo tuuti parce que moom day dem ci àll bi di compétir.
Waaw, moom day dem si àll bi di compétir, waaw. Wax dëgg Yàlla moom am na jour sax seetaan naa benn combat am. Waaw.
Mais est-ce que gisul ni bu ku jógee da ngay faral di gëmm di yooru, mu jàpp ni neex ngaa duma, moo tax mu ne kii buñ ma ko joxee arène day neex?
Ah, peut-être mën naa nekk de.
Est-ce que seetlu nga li tax mu lay laaj yow? Moom mu laaj la ca jamono yooyu sax.
Ah, boobu sax ci laa gën a tàng sax comme nii sax. Waaw.
Parce que waxal loo xam ne man dinaa dem Géejawaay seeti ko, def ak moom émission, waxtaan ak moom, te dinaa ko wax sa yow bët.
Déggoo li ma la wax, moom bu paree rek pare na.
Bu paree pare na.
Waaw.
Ndeysaan, waaw, muy lu am solo. Bu paree pare na. Xam naa balaa ñuy tëgg jeexal ak moom rek dañuy ñëw ci li nga xamante du mën a ñàkk. Gis nañ waa Caaro yëpp jamono yi ñu def 100% boo xamante ni waa làmb naw nañ leen ci par rapport ak ay jamono kenn ku ci nekk doon jaar nii ki ñuy jaar nii, mais gis nañ Caaro yi ñoom ñëpp booloo bokk ndey ak baay. Yéen ñi nga xamante ni yéenay seen rak nekk seen jarbaat, loolu bu amee ci Caaro yi ngeen di bëri ji, yéen lan la war a mën a def ci yéen?
Waaw, loolu moom ginnaaw bu ñu sant Yàlla rek julli ci Yonent bi, parce que lu ñuy neex lay doon. Parce que tey booy bëree magi caare yëpp nekk sa ginnaaw, yow maanaam doo tiit dara.
Dëgg la.
Doo nekk si benn pression. Boo gisee Xaadim Njaay taxaw, Baye Mandione, Issa Pouye, Ousmane Diop, Ahmed taxaw, ay rëg-rëg.
Dëgg la.
Yooyu Baye Mbaye, ñoom conteneur, ñoom ar.
Ndeysaan.
Brise de Mer ak Ablaye Pape Moubaye Diop. Ay qualifié numéro 2. Kon yow doo am leneen nag looy xalaat.
Dañ lay yokk jom.
Ku taxaw sa kanam rek da ngay ñëw fel ko dem sa yoon. Waaw.
Mais ay jamono loolu amul woon.
Waa dëgg, xam nga àddina lépp loo gis rek réeroo day am si biir.
Dëgg la.
Mais bu nu waxtaanee rek mag ñi toog dañuy teguwaat si yoon. Parce que damay rappeler ba nekk ñun ay xale lañ woon, jamono bi caare di doon benn dëgg-dëgg. Mooy di kiri ñoom ñoo ko daa jël. Ñun dañ daa daw di seetaani ñoom Baye ma ñoon rek ñoom Xaadim Njaay.
Dëgg la.
Waaw, luñ song rek dañ koy daan.
Luñ song dañ koy daan. Même gis nañ bi ngeen defee l'union fait la force bi, seen mbër yu bëri ñoom ñooy faral di gagné. Ba ci Brise de Mer, ba ci Rëg-Rëg ak ba ci Papakat numéro 2, ñoom ñëpp ñi ngi def ay performances yi am solo. Bu fekkee daal yamut ci média rek, day nekk loo xam lu dëggu la, mun leen a yóbbu sore sore ci làmb. Xaw ma ndax di ngeen jàppalante côté entraînement bi mu déet nag.
Non, yemul si média moom, wax dëgg Yàlla, parce que ñun dañuy jóge fii di dem fële. Équipe bi daanaka lépp benn la. Ñoom yenn saa dañuy jóge fële ñëw fii, dañuy jàppalante contact. Pape bi muy bëri bàyyi ma ñoom numéro 2, man maa ko doon jàppale contact ak Papa Kane ak Ahmed. Ak ñoom Pape Mbodj.
Moom lañ daan jëlu bu réew yi.
Waaw, ñu koy nuyu, sama gars la nag Pape, waaw.
Ñu ngi koy encouragé.
Ñu koy encouragé nag defarwaatal rek, làmbaa ngi si kanamam.
Dëgg la, am
parce que ñu ngi ko doon wax ay combat sax. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sottel.
Yow kan mooy sa ménagère?
Man As. Ménagère Modou Lo.
Ménagère Modou Lo. Kon ku bëgg sa combat rek na woo As ne ko damaa bëgg combat Ahmed Deme numéro 2. Mook ñaabu ndaw. Na ci amateur yi wax.
Waaw.
Borom bu jeexee jeex na.
Waaw.
Waaye xale bi est-ce que attan na cëfër cëfëri ñaabu ñëw? Yàggatul dara dina leer. Ay ca dañ lay bàyyi nga tàggoo rek, ndax daanaka li ñu cërale woon ci waxtu jeex na te duñu yam ak yow fii. Dinaa la seet si ñu gën ko yaatal.
Incha Allah.
Dugg ci géej gi def fa ay bagages, xam nga, incha Allah, parce que ndaw nga, làmb mi ngi sa kanam, ku am avenir ci làmb nga. Suivre naa la ngay wane sa bopp di def sa preuve ci làmb, te ki nga tuddee sa bopp tamit jàmbaar la, muy Ahmed Deme. Bëre ba nekk ci moom ja, jom ja ak fulla ja, lépp gis naa nga jël ko.
Di la nuyu yow ak sa caméraman bi tamit, parce que li yombul. Yàlla jàppale leen ba mu doon télé yi ñuy dégg comme 2S ak yëpp si kàttanu Yàlla.
Ndeysaan.
Di nuyu nag ñi nga xam ne mooy sama gars yi toog ñëpp, aw ma seen fay, Yàlla Jóob ak ñoom Xalifa, sama grand frère bi Mbaye Gueye, maa ngi koy nuyu.
Mbaye Gueye ancien gloire.
Waaw, mook soxnaam ndeysaan.
Ndeysaan.
Assane Ndoye tamit maa ngi koy nuyu. Waa Ngaparu di nuyu tamit Ablaye Ciss ak soxnaam ak sama rakk maam Ciss ak vie ñoom ñëpp papa, parce que dañ may jàppale bu baax. Papa Laaji Kan tamit fàttewuma la. Waaw, Ali Zuger maa ngi koy nuyu tamit. Ali damay jàppale bu baax a baax a baax, di la ñaanal jàmm. Di nuyu waa Espagne yi, mafia bi. Ahmed Mbaye ak jiite ak Pa Modou ak ñoom mbërgoog ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, sama gars yi su ma limee damay juum, bàyyi daam tamit. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo bokkaat sama papa ndey ak baay, Tante Mbaye ak moo fi kilifa gi.
Ndeysaan.
Saa bàjjen Joor, bàjjen Faaga, Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaar ak àjjana.
Am na solo.
Di nuyu caare gi, man aw ma lu dul caare. Waaw, lu ma am caare moo ma ko gënal.
Ndeysaan.
Waaw, lu ma mënti am si àddina rek, caare moo ma ko gënal.
Caare moo la ko gënal.
Waa Ngapparo tamit fàttewuma leen. Ñangal ba Barñi ba Mbaaw Yaraax.
Sa gel yi nag du la nuyu, dégg naa mbër bu bëri gel ga.
Non, am naa benn moom.
Ah, benn.
Waaw, am naa Waaw, benn, waaw.
benn rek. Waaw, jeex na, benn moom baax na, am na solo moom.
Sama tante maam Khoudia Tëngéej tamit. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax.
Dëgg la, jërëjëf.
Waaw.
Ndeysaan.